Liwu solution vision aussi tamit, vraiment vision loolu la wax. Suñu defee noonu, mais dinañ rationaliser, dina am gafaga bi ci li nga xam ne dañ ko dugal ci kees gi. Mais ñun ñaata la ñuy leb? On est à 15 000 milliards de dettes. Chaque fois bu ñu voté budget, dañuy am déficit budgétaire. Déficit budgétaire bu mujj bi, c'est 840 milliards. 840 milliards mooy mënuloo ko mottal, c'est-à-dire même boo demee ci fiscalité, même boo nam doo ko, il faut nga dem lebi 840 milliards. Waaw, bu ñu demee ba Yàlla mën ñoo dimbale, ñu ñii dugal l'impôt di dugal l'impôt. Imaginez mois bii ñu jëm nii, on est à 1885 milliards ci li ñuy li ñu li ñu ci impôt bi ñuy dugal jëli de part et d'autre, douane, recette fiscale. Waaw, loolu baaxul. Waaye ñu ne la kaay nga bokk ci ñi tabax réew bi, yow nga ne ngay xataraayu. Kaay nga bokk ci liy tabax sa réew te nga sañ tabax sa kër ba mu rafet. Ah, xoolal li xew Wakaam, nëbb na mamel ba kay ngi ko gis ñett kii papa yaay doom boobu kenn mënatu koo gis. Ah, alal boobu kooku fu mu ko war a jëlee, nekk ab journaliste kese. Loolu kat nag yéen a ko war a xeexal seen bopp nag. Yéen a war a bañ, da ngeen a war a def point de presse yéen tam reporter yi. Bu ñu defee point de presse, yéen a waroon jàppale gouvernement bi. Ñii lu ñu woote du dëgg, dañuy jël seen TVA, dañuy jël seen i VRS. Est-ce que ñu ngi koy reverser? Est-ce que sax ñu ngi leen di fay sax ñu leen war a fayee? Ça, c'est une bonne question. Donc voilà, mu ngi noonu. Sénégalais yi, ñun ñoo war a jàppalante suñu biir. Jub jubal jubbanti bi moom, ñun suñ dañu ko man, pour man gouvernement bi daf ko sànni askan wi. Man nag dama am lu ma seetlu ci askan bi, te nag ci askan bi yëpp nag, parce que gis naa tamit transporteurs yi di xataraayu. Ñoom waa am na ci ñoo xam dégg, waaw, ñoo leen voté loon, di ngeen xam ne ñun waa tax ñun bokkoon nañ ci ñu leen voteel. Waa yéen du dañoo woote woon changement, ñëpp wuy si changement bi à 54,28 %. Waaye ñu ne yow kaay changé, nga ne doo changé. Bëgg nga changement, waaye kaay changé, nga ne changé wu ma. Situation bi ñun la aussi. Ah, ñun ñoo war a changer comportement suñu fuggee am dem de l'avant. Ñun ñëpp ñoo war a am neneen ñu taxawee, xam na ni réew mi ensemble lañ ko mën a tabaxee. On doit réparer, mais on doit réparer ensemble. Donc loolu la président Bassirou Diomaye Faye woote, loolu la son premier Ousmane Sonko woote, Pastef loolu la mos a woote. Et je pense que bépp Sénégalais bu bëgg Sénégal, wax dëgg Yàlla, ci loolu nga war a taxaw.
Waaw, juste rek ñu tëjee question boobu noonu, su nekkee mën na nekk wala su amee keneen laaj bi mu war a laaj par rapport ak Assemblée nationale, ba xam dañ koy dissoudre, yan xibaar nga leen nga ngeen ci mën a jox, ñu jox ko Sénégalais yi?
Déet, man moom xaw ma ndax la ñuy dissoudre Assemblée nationale.
Honorable, yaa ne septembre dina jax.
Waaw, léegi.
Parce que dafa am lu mu wax léegi. Dafa ni septembre dina jax. Te saytu nañ li nga xam ne mooy Conseil supérieur de la magistrature, am na ay changements yu mu indi. Te Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, amoon na lu mu ñu caxoon, mu ne balaa ñuy jëm ci li nga xam ne mooy wàllum rapport yi, justice moo ko moom. Te justice dafa am ñu ko féetee kaw, muy magistrature. Donc dañ koy defaraat. Fi mu ne defaraat nañ justice, lépp yemb na ci li ñu gis bokk ci li ñu am suñu xam-xam gu ndaw pour li nga xamante ni mooy Assemblée nationale, ñu daal di koy defaraat, parce que ñu bëri jàpp nañ assemblée bi ni muy doxee nii warul doxee noonu, te war nañ am beneen assemblée boo xam ne moo gën a réglementaire. Donc loolu yëpp nag ñun dañoo jàpp ni loolu loo xam ne lu taxaw suñu kanam la. Donc yow nan nga ko gisee, yow mi nekk ci biir?
Xanaa ngeen wut ay mer gàddu rek, parce que yéen fanaan tribunal. Waaw, concernant maintenant Assemblée nationale, c'est simple. Constitution bi moom moo consacré benn article, article 87, ne carrément président de la République am na prérogative bu assemblée amee 2 at mu dissoudre ko. Waaw, Assemblée nationale nag septembre lay am 2 at. Loolu moom moo ko man en tant que député, mais maa ko wote, kon nangu naa ko. Bu Assemblée nationale amee 2 at, président bu gisee ne assemblée bi dañ koo war a dissoudre, na ko dissoudre. Te ndax na ko dissoudre sax nag, moo wax leen lu tax mu war koo dissoudre. 54,28 % des Sénégalais ñoom ñoo wote à l'Assemblée nationale ci élection présidentielle yi ne dañoo bëgg changement. Mais qu'est-ce qui s'est passé à l'Assemblée? Ñun dañoo nekkoon minorité. Ban minorité nag? Bon, demoon nañ ba nekk ballottage, waaye gis ngeen lu xew assemblée, am ñu ba foofu bàyyi ñu, ñun waa Pastef ñu nekk fa di ak waa PUR wala du soññ ca la des. Ñun ñoo xeex affaire report, ñun ñoo xeexoon amnistie et consort. Waaye léegi, mais Sénégalais yi ñan lañ dégg? Kon minorité boobu lañ dégg.
Minoterie boobu lañ dégg ba ne léegi sax seen pourcentage bi ngeen amoon 0,33 % yi, dama koy yéegu à 54,28 %. Kon ce peuple là vraiment dafa lancé benn message ne tamit Assemblée nationale kon reflété wul man sama bëgg-bëgg. Kon dañ ko war a déglu, mu dem mu tànnaat, moo xam lu muy joxe. Xëy na sax mu joxe 75 %, mën naa nekk te loi bëgg sax nag war naa mën a nekk. Bu ko defee ñu am majorité bi ñu bëgg au niveau de l'Assemblée nationale. Beneen bi, Assemblée nationale, yéen gis ngeen lu ñu def. Est-ce que xam nga ne keroog débat d'orientation budgétaire dañoo violer la loi? Xam nga ne dañoo violer loi des finances moo wax ne ci waxtu woowu dañoo war a def débat d'orientation budgétaire. Xam nga lan mooy débat d'orientation budgétaire? Man nga xam ne Guinguinéo dara amu fa. Keroog sax gis ngeen sama 48 heures yi mooy wane gaaru Guinguinéo, nga xam ne c'est la deuxième capitale du rail, dara amu fa. Ma war ñu amoon 300 minutes boo xam ne dañ ko jagleeloon député yi pour que ñu wax lan moo yan problème la ñu am dans les différents départements et dans nos différentes communes. Loolu de la waa Benno Bokk Yaakaar dem waxtaan seen biir bu, et puis fekk na le ministre était déjà sur place, ñu dem annuler ko. Ñooñu bëgg nañ askan bi. Dama bëgg askan bi am fulla nag. Bu ñu dissoudre, nañ ñu jox 100 %. Waaw.
Mais honorable, des fois dañuy wax ni bu ñu dissoudre Assemblée nationale, boo moytuwul benn vide juridique dina am fii ak décembre pour mën a amal élection yi. Est-ce que loolu aussi yéen a ngi koy bàyyi xel?
Waaw, loolu moom ça appartient que ñu waxtaan. Nee nañ vide juridique bi dina am. Loolu moom saytooguma ko bu baax, mais nee nañ la, nee naa ne man ba tey waxaguma la, wax naa la article boo xam ne moom wax na ne septembre. Lu tax ñu tegoon ko septembre te xam nañ ne vide juridique da am ci kanam? Bu ñu ko tegee ci septembre boobu, c'est parce que xam nañ lu ñuy def. On va aller entre 30 jours et 90 jours à des élections pour ñëwaat à l'Assemblée nationale. Bañu ñu waxtaan lépp sañ ko waxtaanee. Assise de la justice lan la woon? C'était pour que ñu waxtaanee ko, xool nu justice di war a doxe. Ba ñu waxtaanee dara. En tout cas am nañ benn victoire boo xam ne président Ousmane Sonko am na ko au niveau de l'Assemblée nationale. Wax leen woon ne dinaa leen jubbanti ñi xataraayu. Defar nañ règlement intérieur bi, kon jubbantiku nañ. Auto jubbantiku sax lañ def, ndax ñoom ñoo ko dem defaraat ko, ñun ñoo ko defaraat sax, tijaa bokk ñoo ko defaraat ba mu ne ko votel ko suñu bopp, yëkkati suñu loxo. Kon auto jubbanti lañ def foofu. Waaw, loolu ndam la, ndam lu rëy la pour président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moo waxoon monsieur le président de l'Assemblée nationale: waaye jubbanti leen affaire bi rek yéen tam nag. Loolu rek lañ leen laaj. Ñoom nangu nañ koo jubbanti nag. Ñun ñëpp vraiment, groupe parlementaire yëpp a ànd ñu jubbanti ko. En tout cas di am mbégte bu baax a baax a baax ñëw teew fii ci biir Touba. Teew gi nag, bokk bi ma bokk ak Cheikh Thioro Mbacké, honorable député, ma bokk ak moom Assemblée nationale, Yàlla boole ñu fa. Dëgg la, Pastef boole woon nañu, te Pastef dafa am lu fa ne mooy on est une grande famille, mais Yàlla daf ñu gën a jegale nag au niveau de l'Assemblée nationale. Waaw, maa ngi moom benn lañ, sama rakk la, ay valeur moo ñu boole. Waaw, ay valeur de dignité, ku Yàlla may ci wàllu xel ak xalaat wu rafet, am lu mu représenté aussi tam ci parti bi. Kon bu ma woowee ci lu mel nii, damay bàyyi sama yitte yëpp ñëw. Des fois daf may tooñ sax naan ma: yow seexal naa la. Moo tax gis ngeen ni ma soloo tey, jekk lool, fas yéene xaar taalibe yi. Am naa fii taalibe nag, am naa fii taalibe yi dugg. Donc di ko gërëm, di ko sant bu baax ci opportunité bi ma may ma découvrir l'univers mouridisme. C'est important. Donc am na lu ñu war a rey ci ñoom ci mouridisme sur le plan économique. Donc boo duggee ci dëkk bi rek di nga xam ne ay jaayantekat dëgg ñoo fi nekk. Donc ñu xam fu ñu jëm lañ. Donc loolu bu lawee ci Sénégal, yaakaar naa ne Sénégal dina jëm kanam, te loolu lañ mën a def pour jàppale vraiment nguur gi fi ne, mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Donc di ñaan Yàlla ñu teewe ko ay at yi baree baree bare, di ñëw ci mbégte li. Xam naa ne sax ci jamono xëy na mun naa dem ba man aussi tamit ma am sama tànt bopp, maanaam di woote. Jërëjëf.